Bismillahi rahmaani rahim.
Ak séegul ci seen biir. Yàlla ne ma bàyyi ba waxtu mucc jot, su ma neexee ma musal ndey ji ba mucc. Suñu Borom nee na ma faat gone gi. Kon bu boobaa nijaay du am jarbaat, maam du am sët, ndey du am doom, baay du am doom, mag du am rakk. Du dëgg? Sunu Borom nee na ma musal ndey ji, musal gone gi, wàcc ko ci kaw suuf, jox leen ko, def ci moom ay jikko yuy tax ngeen bëgg ko ba xemmemal ko seen bopp. Sunu Borom nee na cofeel gi ngeen di am ci seeni doom, bu leen jàpp ni dalee na neex ngeen am ko. Su ma neexee cofeel giy dox diggante ndey ak doom ak bii dox diggante baay ak doom, Yàlla ne su ma neexee ma rocc ko ba ndey dootul bëgg doom. Doo gis ndey ju jur doomam rek. Sunu Borom nee na cofeel ga ca war a dox laa ca rocc. Kon Yàlla ne maay melal seen doom nu ma soob ba tax ngeen mën koo gis ba xemmem ko ba bëgg ko. Sunu Borom moom yi nag nee na laata may bind seenug juddu, ñu ne waa, mu ne seenug faatu laa njëkk a dund, laa njëkk a bind. Moo tax day wax ne xalaxal mawta wal xayaata. Sëñ Tuubaa daana wax ni saa suñ ko mësee yëgal ni ko diw am na gan, muy ku juddu, sëñ bi nee na ca saasa sama xel ci li muy njëkk a dem mooy kon bis ba muy faatu. Ndax nee na saafaray bañ a faatu, ñu ne waa, mooy bañ a juddu. Moo tax dee mooy li nga xam ni kenn ku ne da nga ciy jël sa wàll. Comme nag loo xam ne la faaw day xew, xewin wi dana jur ak cant. Loo xam ne mënta ñàkk moo am, manière bi muy amee dana tax, dana sabab ak cant ca kamam ci moom. Ginnaaw ba ñëpp war a faatu, sunu Borom nag dana xewale ci nit loo xam ni bu faatoo, faatu ko day mujj jur ak cant ci Yàlla. Lan moo tax? Mooy bërëb ba ngay faatoo. Lan moo tax? Mooy ca la nga jeexaloon sa dund. La nga jeexaloon sa dund nag mooy li nga xam ni su sa ak cant amee, dañuy xam ni kooku kat il n'a pas failli à sa mission sur terre. Moo tax Yàlla ni nit moom dama koo bind, defal ko capital. Capitalam mooy kattanam. Fan la koy investir? Ci yoonu Yàlla. Su ko investiree ci yoonu Yàlla, mucc na ci ak dundam. Waaye su ko moyalee yoonu Yàlla, réer na ci ak dundam. Loolu moo waral xadd aflaha man zakkaha, waaye wa xadd xaaba man dassaha. Gañe na. Kan moo gañe? Mooy ki nga xam ne ak dundam da koo jeexaloon ci mbirum Yàlla. Wa xadd xaaba nag man dassaha, perte na. Kan moo perte? Mu ne mooy ki nga xam ni dundam moyale na ko woon mbirum Yàlla. Foofii nag suñ fi taxawee, ak cant day daal di juddu ci jëwriñ universel Mame Absa Pène, ndax kooku day ku ne xam na ni dundam gépp da koo jeexal ci liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal Serigne Béthio. Dundam gépp ci la ko jeexal. Waaye yemul ci loolu. Bi ko Yàlla waree jëlit, sunu Borom da ko bàyyi ba mu nekkaat ci waar wi di liggéeyal Serigne Touba, sunu Borom jël ko fa, sabab ci moom tawat si nga xam ne moo ko yóbbu. Loola nag amul kenn ci ñun koo xam ni wóor na la ni boo fi jógee sa bis dina rafete nii bisub Mame Absa Pène bi rafetee nii. Amul kenn ci ñun ku ko am. Moo tax kuy xalaat na nga xalaat sa bopp te xam ni moom Yàlla wan nañu ci moom ay misaal yoo xam ni war naa tax kenn ku ne ci ñun ñee ko ci bisam bi nii mu demee. Barke Serigne Touba, bisam bi nii mu demee, lenn la benn jullit mënta wax: soo juddoo ku lay njëkk, sooy juddu ku lay njëkk tiim, ak boo faatoo ku lay njëkk tiim, ak foo koy defee. Benn jullit mënu koo seere. Yàlla moo koy taw féexale fu ku ko soob. Xool bërëb ba gën a tedd, xool bërëb ba gën a sell, mu jaarale la fa nga faatoo foofii. Sunu Borom nag dani maa ngi leen di taktal aaya boo xam ni ci ngeen di jaar ngir xam ñi gën ci jullit ñi. Dan ne innamal muminuuna. Foofa rek buñ fa taxawoon war a sant Yàlla ci lii mu xewal ci universel ak ni mu ko xewale. Sunu Borom dani innamal muminuuna, dëggi dëggi way gëm yi, ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla te gañe nañ fii fi man, am nañ ndam. Allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim ulaika humu saadixuun. Yàlla ne ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ba noppi, yemuñu ca, dañuy jaayanteeg sunu Borom, di yëkkati seen alal di def ci yoonu Yàlla, di yëkkati seen doole di def ci yoonu Yàlla. Sunu Borom nee na ulaika humu saadixuun, ñooñu ñoo gën ci biir jullit ñi. Universel ci loolu yi la ne. Ñëwaguma nag ci taqoo gi mu taqoog Serigne Touba, garantie gi mu ko mën a may, nga xam ni kooku ñaan daa mënta ñàkk, ndax sunu Borom dani adduhooni astajib lakum, dee leen may ñaan, man Yàlla ma leen di may. Toll na ak ñun sax ci tabeem foo xam ni nee na bu ngeen ma ñaanul, bu ngeen ma dul ñaan, man Yàlla damay mer. Luy sabab merum Yàlla nag ab jullit du ko def, waaye moom weesu nañoo moom jëmmam ji ngir ñaanal ko ngir mu texe, ndax Serigne Touba mi mu taxul, ndax Serigne Saliou mi mu taxul, ndax Sëñ Béthio mi mu taxul.
Loolu dinaa ci ñëw. Waaye lii sunu borom xewal ci moom, sunu borom da ko yàgg xewal. Alayhi salaatu wasalaam, laata muy juddu la way juróom wu góor faatu. Xam nga lu ci Yàlla jàngale? Mooy lu ma dogal ci yéen na leen neex rek, ndax sama coobare lay doxee. Yonent bi mës ta gis baayam ba Abdallahi, mësu koo gis. Mu juddu, laata muy am 6 at bi mu feeñee ci àddina, way juróom wu jigéen faatu na, muy Sayyidatuna Amina. Mu doxal ak diir, sunu borom doxewaat ci moom coobareem, faat maamam ja. Mu doxal ak diir, nijaayam ja faatu. Mu doxal ak diir, am soxna, ñu dund ak diir, sunu borom jël soxna sa. Mu am ñaari bant, muy Roqiyatu ak Ummu Kalsoom. Mu jox ko Seydina Alin, mu jox ko Seydina Ousmane. Da koo jox Roqiyatu, ñu doxal ak diir, sunu borom jël Roqiyatu. Mu jox ko Ummu Kalsoom, ñu doxal ak diir, sunu borom jël Ummu Kalsoom. Lan la ci Yàlla jàngale? Mooy sama mbir maa ko moom, te fu ma neex laa koy feeñal. Yàlla nu sa cër toll ci moom, say natt noonu rek lay toll ci moom. Alayhi salaatu wasalaam, Tabaski jot na, nga xam ni xiit la di feet, ñëpp waajal jënd seeni xar ba war a julli ji. Sunu borom ñëw faat doomam ju góor ja, Ibrahim. Ndax dégg nga wax ji? Alayhi salaatu wasalaam am lu mu yëg ci xolam, daat ne nañ ko fi teg ba dem julli ji ba noppi, bu ndikkee door koo taxaw. Muñ gëmu muñ ak sant gim sant Yàlla ci biir xolam tax na biñ julli jee ba dikk ba defar néew bi ba denc ko, sunu borom wàcce inna ahtaynaakal kawsar, ne ko bis ni tey sa cant gii maa ne woon la in shakartum la azidannakum, ku ma sant ma dolli la, dollee naa la déggu kawsara. Nga xam ni kuy dugg àjjana da nga ca jaar. Loolu lu ko jur mooy sunu borom dogal ci yow, nga nangu dogal bi mu neex la. Waaye dama ni Serigne Touba, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, Sëñ Touba daana jekki ba yàgg lu mel nii war a xew ci njabootam. Waaw, diggante soxna Awa Bousso ak soxna Aminata Lo, mbaa yëg ngeen ni looloo ci xew? Waaw, sunu borom a xamal Sëñ Touba ne faaw mu jël ci njaboot gi. Sëñ Touba woolu leen ñu ñëw, mu laaj leen kuy dem, waaye seen tawhid ja, soxna Aminata Lo daan ne ko Mbàkke man mii may dem. Soxna Awa Bousso ne ko Mbàkke may dem, ñu xëccante. Bañ xëccantee, soxna Awa Bousso mooy way juru sëñ Fallou, soxna Aminata Lo mooy way juru sëñ Modou Moustapha. Soxna Aminata Lo ne soxna Awa Bousso, comme que sëñ Modou Moustapha moo mag sëñ Fallou ci ay at, sëñ Fallou parental la, kon nag man nag ma bàyyi ma jiitu ngir yow nga des ak njaboot gi. Bam nangoo loolu, ca ngoon sa la suñ borom jël ak ruuxam. Lan la Yàlla jàngale? Ne sama nattu su ma ko wàccee ci seen biir, sant leen ma ci. Su ma leen wonoon nu mu waroon a demee dëgg-dëgg ak nii ma ko xewale, di ngeen xam ne lu ma def moo gën lu ma deful, man Yàlla seen borom. Universel Mapsa nag duñ ko fàttaliku ci tristesse, déedéet, ndax duñ ko fàtte benn. Waaye bisam bii lu may waxtaaneel ko sëriñam bii sëñ Béthio, yaa ngi dégg, ak lu may bàkkal ko sangam bii, ak lu may santale ko sëriñ Béthio ci bisam bii, ku ko def defoo li mu bëgg, ndax moom ci lii la jeexaloon ak dundam, mooy di sant sëriñ bi. Sëriñ Béthio it jàngal nu saa woo saa sunu borom jël kenn ci ay mbokki boppam, sëriñ bi woo àddina, boo àddina dikkee mu baas sant sëriñ Saliou, sant sunu borom ci li mu def. Ku doonul ab jullit te jëfagoo loolu, garanti alayhi salaatu wasalaam la, Yàllaa koo ko defal. Doo dégg kuntum xayru ummatin uxrijat linnaas taamuruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Yàlla ne su liir juddoo doon ab jullit, liir am màggat mu màggat te doonul ab jullit, liir bi juddu tey moo ko ëpp daraja ci Yàlla, te liir bi jëfagul dara. Ñu ne waa ngëneel loolu ku ko moom? Ñu ne ngëneel li yonent bee lu Yàlla defal aw xeetam, ndax alayhi salaatu wasalaam Yàlla da koo taqale ñaari ngëneel, ay ngëneeli boppam mook yonent, moom yonent bi, yoo xam ne Ababacar dugg ci, Sidna Omar duggul, Ousmane dugg ci, Jaxfar duggul, Alin duggul, kenn duggul, yonent bi rek la ñeel. Jàppal inna ahlalna laka azwaajaka allati aatayta ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banaati xammika wa banaati xammatika wa banaati xaalika wa banaati xaalatika allati hajarna mahaka wa imraatan muminatan in wahabat nafsaha li nabi inna arada nabiyu an yastankixaha waaye xaalisatan laka. Yii yëpp maa la ko defal yow yonent bi, bokkoo ko benn jullit, waaye maa la defalaat ay may yoo bokk ak jullit ñi, muy say may bopp, waaye ma séddale ko nag ci saw xeet. Loolu bokk na ca képp ku doon ab jullit yaa ko gëne ku doonul jullit. Liir bi juddu tey jëfagul dara, julleegul, wooragul, nattagul asaka, ajeegul Màkka, gënee na ko ku juddu yàgg fi def lu baax lu ne te doonoo ab jullit. Kon du ngëneelu liir bi, waaye ngëneeli yonent bee ci taqoo gim taqoog yonent bi. Képp.
Ku bokk ci ñooñu yonent bi, yow rek yaa am nga faatu, ñu teg la ci sàppe jullee la. Loola laata lislaam di am xewul woon. Yàlla nee na maa leen ko defal yéen jullit ñi ci taqoo gi ngeen taqoog Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sunu borom ni maa leen defalaat yeneen ngëneel yéen jullit ñi. Mooy lan? Am na xeet yu fi jaaroon yoo xam ni ku ci mës a jëf bàkkaar, bàkkaar bi day feeñ ci sa kanam. Maanaam loo def lu naqari Yàlla day feeñ ci sa kanam. Booba Yàlla muurul mbalaanu sutura mi muur yenent bi, muuru ko xeet yooyu. Moo tax ku ca tooñ Yàlla rek day feeñ ci sa kanam. Bi alayhi salaatu wasalaam agsee, sun borom dane ko: yow saw xeet dama laa defal sutura soo xam ne dama koo defalaale saw xeet. Mooy ak lu nit mën a fanaane, bu xëyee kenn du ko xool ba xam ko. Sunu borom ne loolu nag ngëneelu yonent bi la, waaye taqoo gi ngeen taqoog yonent bi moo leen ci dugal. Sunu borom ni taqoo gi ngeen taqoog yonent bi tax na li feeg yonent baa ngi seen biir, ñu ne waaw, mu ne duma leen mbugal mukk. Ngëneelu yonent bi la, waaye képp kuy julli taqaale na ci. Daan ne bu ngeen demee ba noppi koo gis, su ngeen dee tooñ tey tuub, man Yàlla duma leen mbugal mukk. Looloo tax mbooleem lu taxoon Yàlla mës a mbugal waa jamono ja, lu ko raw fuuf mi ngi xew ci jamono ji, Yàlla alagul jamono. Xam nga lan moo tax? Mooy ngëneelu alayhi salaatu wasalaam la. Jamonoy Lóot, mbon mbon moo taxoon Yàlla tukkal àddina. Mbon mbon mooy borom ñaari tur yi. Jamonoy Lóot loola kenn légalisé gu ko, léegi dañ koo légalisé, day am papier. Te Yàlla taxul mu tukkal àddina. Yàlla ne du seeni ngëneel, ngëneelu yenent bi, waaye ko takkoog yenent bi am ko. Kon lislaam a tax. Kon xam nga ngëneel yi Yàllay taqaleeg ab jullit ci takkoo gi mu takkoog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nag, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, nee na maa donn yonent bi arfan bi arfin, maa ko donn ci lislaam ji, donni ko ci leeram gi. Lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatawul xarra wa inni ahmadu. Maa ko donn ci sariixa ji, donn ko ci xaqiiqa ji, waaye maa ko donn ci may yi nga xam ne suñ borom da ko koo defal te jaarale ko ci aw ñoñam. Suñ borom da koo defal aw ñoñam te jaarale ko ci moom. Looloo tax murit bu yaakaar Sëriñ Tuubaa te dëggal sëg murit, kenn du la ñaanal àjjana. Àjjana sax du sa yitte. Sëriñ bi dani seen àjjana nag maa ko jaayanteeg suñ borom. Looloo tax amuñu ci moom ak njort, dañoo am ci moom yaqin. Buñ taxawee ci njullit kese nag am ci moom njort lu rafet, waaye ci biir ak njullit, buñ duggee ci biir ak taalibe, dañuy weesu njort, daal di am yaqin, ndax Sëriñ Tuubaa ko garanti. Li tax moo di sëñ bi dani sama màggal gii ma leen woo, sunu borom daf maa defal ay ngëneel yooyu dinaa leen ko wax yéen murit yi, ngëneel yoo xam ni man rek la ko Yàlla defal, benn murit bokk ci. Yaquudu lii kun fa yakuna haaji min ka bila xiqdin wala tahaaji. Loola Yàllaa ma ko jagleel, amul taalibe bu ci dugg, sama mbir la man sëriñ bi. Sëñ Tuubaa nag luñ la wax ni moo ko def, war ngaa gëm ni moo ko def te moo ko man. Xam nga lu tax? Mooy ba àdduna sosoog léegi benn sëriñ a wàcc àddina ne du ma faatu tey ak ëllëg, dama fii sax. Xaatimatu munaajaat bil xatti la wax, sama mujjantalu déeyoog Yàlla ci wàllu bind. Kooku lu mu la wax war nga ko gëm. Sëñ Tuubaa nee na yéen ñi aju ci man, seenu mucc ak seenu texe, Yàlla da koo xool yëg ni yéen ñii ñëpp a texe di. Sëñ Tuubaa yi wax de li ma wax nag, demal ci Majmuhatul Mubaaraka. Moo tax sant Sëriñ Tuubaa lan war a def. Sëñ bi ne faxlam, na ngeen xam bi anna allazina taxallaxu biya lawlaa taxallaquhum biya la daxalu naara baxda mawtihim. Yéen ñii kat na ngeen xam ni bu du kon aju gi ngeen aju ci man, ñu ne waa, mu ne la giñ naa ci màggug Yàlla gi ne daxalu naara, da ngeen dugg safara baxda mawtihim, ginnaaw su ngeen faatoo. Foofu la tàmbalee wax ji. Kon sunu safara moom leeroon na, assuré. Sëriñ bi ne sunu borom nag daal di am lu mu namm ci yéen, fas yéene koo jaarale ci man Sëñ Tuubaa. Wa sababu haybatil mubarakati anna Allaha taala araada fil azali innani akunu shafihan li jamihi tilamizati wa adxala fi xulubihim xawfa minni wa fahalu ma fahalu. Nee na Yàlla bi mu xoolee seenug texee di, sunu borom nam ma jënd nag seenug texee di. Jërëjëf, jërëjëf Baye Mortalla, jërëjëf. Sunu Sëriñ Tuubaa ni sunu borom nag def ma may sabab bi nga xam ni seenu àjjana ci la koy jaare. Ndax àjjana fi mu ne léeg-léeg nga dégg ku ne la àjjana moom ku jaamul Yàlla doo fa dugg. Ma yëgal la ni la àjjana jaamu Yàlla dugalu fa kenn. Xam nga luy dugalee àjjana? Yërmande Yàlla. Fariixun fil janna wa fariixun fi sahiiri.
Walaw shaa Allahu la jaxalahum ummatan waxida walakin yudxilu man yashaau fi rahmatihi. Yàlla ne am na ñuy dem àjjana, am na ñuy dem safara. Su ma neexoon ñëppay dem àjjana, waaye àjjana kenn du fa dugal sa bopp, sama yërmande moo fay dugale. Moo tax Yonent bi ne àjjana kenn mënu faa dugal sa bopp lu dul yërmande Yàlla. Ki njëkk a dugg àjjana deful dara, julliwul, woorul, nattul asaka, ajuwul Màkka, jotta siyaare ku faatu, seetiwul ku feebar, deful dara, muy Sidna Adama. Daa toog ba yàgg, Yàlla ne ko: "Yaa Aadama, uskun anta wa zawjukal janna." Yow ak sa soxna dem leen ngeen dëkki àjjana. Xam nga lu Yàllay jàngale? Mooy sama coobare laa ciy doxe. Yàlla moomu nag moo wutal àjjana ay bunt yu mu koy jaar. Léeg-léeg mu ne su ngeen joxee seen alal, joxe seen doole, jaayante seen bakken ak seen alal, man Yàlla ma ubbi leen buntu àjjana. Kon bunti àjjana yi bari na. Sëñ Tuubaa ni bi Yàlla xoolee nag ngeen texee di, sunu Borom daa jël seen sababu texe, sunu Borom def ko muy sabab bi, muy sama tukki bii. Moo tax mu ne wa sababu haybatil mubarakati anna Allaha taala araada fil azali. Nee na bi Yàlla gisee seenu texee di, nee na Yàlla araada daa namm. Lum namm mu ne fil azali, te boobu juddoogu leen. Lum namm mu ne an na nii naka man Sëñ Tuubaa ma nekk, akuunu ma nekk shafiixan aji rammo li jamiixi tilaamisati, ñeel képp ku aju ci man. Sunu Borom ne ma loolu nag ay nattu rek ko koy wecci, ay nattu. Sëñ Tuubaa nee na sunu Borom jël ak ragal, mooy ak tiitange, roof ko ci xolu tubaab bi. Wa adxala fi xulubihim xawfa minni. Nee na nag wa faxalu maa faxalu. Looloo tax tubaab bi jëfe lañ jëfe ci man. Waaye Sëñ Tuubaa nee na bul jàpp ne tubaab bee ko doon jëfe de. Nee na Yàllaa roof ci seen xol ak tiitange ngir sunu Borom teg ma ay nattu ngir ma jaayante seenu texe. Moo tax mu ne Yàlla ijxal rujooxi ilaa xawmi sahadatana wal takfina yawma jamxil xalqi niiraana. Looloo tax suñu Borom taqale koog nag ku aju ci moom mucc nga tey ak ëllëg, ku dëggal sa taalube. Looloo tax mu wax ni kullu muridin bii ak li kulli man bi taxallaxa naja min kadari dunya wa fi yawmin naja. Képp ku aju ci man Sëñ Tuubaa te dëggal sa taalube, ñu ne waaw, mu ne mucc nga ci safaras àddina, mucc nga ci safaras àddina. Nafaxuhum dunya wa uxra naafixu bi ma bihi taxti humul manafixu, ci xéewal ngay sax. Sëñ Tuubaa ni najjaahumul baaxi minan niiraani dunya wa uxra wa minal xusraani. Yàlla defal na ma ngëneel loo xam ni ku aju ci man te dëggal sa taalube, mucc nga ci pertuk àddina, mucc nga ci pertuk àllaaxira. Waaye dani nag maa ngi leen di dénk yéen ñi aju ci man, jébbal ma seen bopp te muy dëgg. Loo ñuy dénk? Mu ne dama ni na ngeen am yaqin yéen ñi aju ci man te dëggal seenug taalube. Waxi Sëñ Tuubaa laay wax de, ma ngi ca Majmuhatul Mubaaraka. Am leen yaqin ci ne aju gi ngeen aju ci man tey ëllëg te dëggal ko, waxtu wi seen ruu di taqalikook seen yaram ba waxtu wi ñu leen di sóobee ci biir bàmmeel, Sëñ Tuubaa nee na ku dëggal sag taalibe ci man doo fa dajeeg loola naqari. Teg ca ni ñaari malayka yi laaj ci bàmmeel, sëñ bay wax de, nee na annal malakayni saailayni, ñu ne waaw, mu ne yaarifaani cheikhahu. Na ngeen xam ne malayka yi laaj ci bàmmeel doon gi ma doon seenub sëriñ, ñu ne waaw, mu ne tax na ngeen mucc ci ñoom, doy na leen tontu yéen ngir xàmmee gi ñu xàmmee seenub sëriñ. Looloo tax kooku ak muritam bu dëggale nii universel map sapen dëggale wàcc liggéey ci waaru Serigne Touba bi, ñu denc ko ci dëkkub Serigne Touba bi, du ñu ñëw ci cantam gii te duñu waxtaane Serigne Touba sant ko, ndax wóor nañu ni ku dëggal sa taalibe ci Serigne Touba yaa nga fa moom. Ñëwaguma nag ci Serigne Saliou mi Serigne Touba mi nga xam ni moom la yaakaar tey ëllëg, nga xam ni ci ab waaram la wàcc, mu yaakaar ko tey ëllëg, ñu denc ko ci dëkk bu tedd bii di Touba, mu wàcc ab liggéey fii ci Madinatu Salaam. Te kat boo gisee Madinatu Salaam wàcc fa ab liggéey doon ngëneel ci képp kuy cantaakoon, darajey dëkk baa tax. Li tax mooy Serigne Saliou mi Serigne Touba moo def Madinatu Salaam, daan ne Sëñ Béthio na nga xam ne foo nekkati def naa ko muy Touba. Te Touba nag képp ko fa teg sa tànk mucc nga, képp kuñ fa dencit mucc nga. Loola nag du samay wax, waxi Serigne Touba la. Suuf yi dañoo tolloowul daraja, suuf yi dañoo ëppante ay daraja. Nga faatu ñu denc la ci suuf sàngam ak nga faatu ñu denc la ci suuf sàngam bokkul, waaye nga faatoo bërëb sàngam ak nga faatoo bërëb sàngam it bokkul. Loolu alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Xoolal Madinatul Munawwara, ku fa faatoo bokkoo ku faatoo Tamba. Waa Tamba nañ ma baal. Waaw, xam nga lu tax?
Madinatul Munawwara, ka fa wàcc teg fa tànkam di yonent bi moo jox suuf si daraja. Madinatu ñu ngi ko doon tuddee Yasrib. Yasrib mooy bërëbu naanukaayu ñollu, foofu la tolloon ci ñàkk daraja. Bi yonent bi tegee tànkam suufu Madina, dafa wax ni: umirtu bi qaryatin taakulul xura yaquluuna Yasriba wa hiyal madinatu. Teg gii ma teg fii sama tànk ci suuf sii di Yasrib, tax na tur wi sunu borom soppi na ko, nekkatul Yasrib waaye Madinatul Munawwara, dëkk bi nga xam ne ku fi noyyee day leeral sa xol, mooy Madinatul Munawwara. Alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku jullee Madinatul Munawwara ñaari rakka, mel nga ni nga jullee Ndakaaru mbaa feneen 1000 rakka, ndax suufu Madina moo ëpp doole seneen suuf su dul Makka. Daan ne képp ku teg sa tànk Makkatal Mukarrama, ndax inna awwala baytin wudiha linnaasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahima wa man daxalahu kaana aminan walillahi ala nnaasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Jaa tax ku jullee Makka ñaari rakka, mel nga ni nga ñëw Ndakaaru jullee fi 1000 rakka. Yi ñaar yéenay tolloo, yi ñaaray tolloo. Yonent bi nee na ku faatoo Madinatul Munawwara tolloo woo daraja ci Yàlla ak ku faatoo Ndakaaru mbaa Tamba mbaa feneen. Ñu ne ko lu tax? Mu ne waxuma sax faatoo Madina, waaye kuy noyyee Madina rek noyyi, Yàlla day fóot sa xol ci dëkk gi nga dëkk Madina. Tan fin naasa kama yan fil kiiru xabasal xadiidi. Nee na ni tëgg di def weñ, fekk weñ bu xomaat mu di ko jonj ba weñ ba leer. Yonent bi salaay salaam nee na képp ku dëkk Madina, jaw yi Madina day fóot sa xol ba mel ni tëgg ni muy def weñ, cay ko ba mu leer nañ. Lan moo tax? Mu ne darajay Madina moo ni toll. Alayhi salaatu wasalaam nee na man istatahta minkum an yamuuta fil madinati rek fal yafal. Lu ngeen mën ci ñaan Yàlla bu ngeen di faatu mu fekk leen Madina, na ngeen ko ñaan Yàlla. Ñu ne ko lu tax? Mu ne képp ku faatoo Madina, ëllëg yamal xiyaam maay doon sa avocat sa diggante ak Yàlla. Man mii, man yonent bi, maa lay plaider. Lan moo tax? Muy darajay Madina moo tax. Sëriñ Tuubaa ni daraja ji Yàlla def Màkkatal Mukarram ba tax Màkka doon lim doon, ak maqaam ak leer ak barke gi Yàlla def Madinatul Munawwara ba tax mu doon li mu doon, ñaari barke yooyu ak ñaari leer yooyu, ngëneel yi la Yàlla dajale dugalal ma ko sama dëkk bi. Wajxal bihi daariya kal madina barakatan wal kahbatal maskuna, moo nekk sama dëkk bii di Touba. Moo tax mu ne wa maskanan li daf fi kulli dayri, waaye wa maskanan li jalbi kulli xayri. Dëkk la boo xam ni day jañ ay lor, di ñoddi it ay ngëneel. Wa maskani sallim minnal fujjaari. Nee na dëkk la boo xam ne de Yàlla da koo aar ci ak caay-caay akuk ñaawteef. Moo tax mu ni dëkk la it boo xam ni sunu borom su doon wàcc ci kaw suuf di fi dëkk, ñu ne waa, mu ne du dëkk benn dëkk bu dul sama dëkk bi. Xëbli idamata maa tuhibbu wa tartadi fii maskani Tuuba lati laka tanzulu. Yàlla, dëkk bi nga xam ni boo doon doon nit di wàcc ci kaw suuf, doo tànn benn dëkk bu dul sama dëkk bii, ndax mooy sa dëkk. Dëkk bii laa bëgg, lu la neex rek nga ma ko fi xewalal, lu la naqari lu ne na fi sori. Ndax dégg nga wax ji? Looloo tax it sunu borom defalaat Sëñ Tuubaa ñoñam fu mu faatoo bu dëggalee ak taalibeem ci leeruk Tuubaa lay yeewoo. Loolu Sëñ Tuubaa daa julli takkusaan fii ci Njaaréem, daa di julli ba ñeenteelu rakka, sujjóot sujjóot gu mujj yàgg fa lool, siggi, daa di taaya, sëlmal, gestu xool mag ñi, muuñ baree, daan de xanaa jaaxle ngeen de. Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne damaa sujjóot sujjóot gu mujj, suñ borom woo ma ci julli gi di déyoog man, ne ma Ahmadu, ma ne ko Mbàkke. Mu ne ma defati defalati naa la ngëneel. Ngëneel li mooy sag ñoñ fu mu faatoo fu ne, fas wi ya koy war indil la ko sa dëkk bi fi nga bëgg. Xoolal ma ci sa fere yi nag ku koy war. Sëñ Tuubaa nee na sëñ Siréloo booba faatu na bu yàgg, moo xaacu ca bàmmeel ba naan ko Mbàkke maa koy war, ku faatu ma indi Tuubaa. Moo tax ab murit sax, xanaa xamoo dencub murit sax jarta xëccoo. Ab murit faatu nii denc ko di ngiraay ci sëñ Tuubaa lay yewwoo bu dëggalee ak taalibeem. Man mii maa la ko wax. Xam nga lu tax? Darajey suuf saa tax. Xasida gi sëñ Tuubaa mujje bind la ñuy jàngalaat ci dëkkam bi ni ko Yàlla aare. Kataballaahu tabaaraka wa taala anna baytillahi alxaram tarfahuhul malaikati illa Tuuba. Yàlla dogal na leer gi, leeru Kaaba gi, barke boo bii. Ñu ne waaw. Mu ne sunu borom defal na ma barke bi sama dëkk bii di Tuuba. Wa fiihi, ñu ne waaw. Mu ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko ciy def it, yonent bi daa ne dooma fi bàyyi. Maxa jamihil kutubi bi yonent bi jógee, mbooleem téere bu mas a jógee ci Yàlla daa jóg. Maxa jamihil kutubi maxa amini wahyillaahi. Seydina Jibril ma doon wàcce téere yi ne téere yi duñ ma fi bàyyi, fu ñu la ko andil? Mu ne ilaa Tuuba, ci sama dëkk bii.
Mu looloo tax Touba yor daraja jim am. Serigne Saliou, Serigne Saliou daa am ndongo bu ñuy wax Fallou Sow. Fallou Sow dañ koo indil Serigne Béthio ne ko ah dañoo bëggoon mu tërbiyewu. Sëñ Béthio daan ne tërbiyewu dey, ñu ne waa, mu ne Touba. Daal di jël Fallou Sow moom yi yeb ko ci oto, ah mu ne tërbiya kon fa Serigne Saliou, ndax dégg nga wax ji. Mu daal di jël Fallou Sow moom yi fas yéene koo yóbbu fa Serigne Saliou. Keroog bi mu agsee, Sëñ Saliou laaj lu doon yitte yi, ñu ne ko ah Mbàkke, dañ koo indi woon ci yow ngir mu tërbiyewu fii ci yow Mbàkke sa dëkk bii. Mu daan ne sëñ Béthio matatul muy jële nit foofa ca Madinatu Salaam di ma ko andil fii ci Touba, ndax moom sëñ Béthio fépp fu mu nekk fu ne def naa ko muy Touba, fépp fu mu ne def naa ko muy Touba. Ndax dégg nga wax ji, loolu yi moo waral Madinatu Salaam am daraja jim am ci ab cantaakoon, ndax mbir moom ma nga rëy ca ko ko gëm, te ñun ñoo ko gëm, moo tax mu toll ci ñun ni mu toll ci ñun. Looloo tax dëggal waxi Serigne Saliou ji daa tax, dëggal waxam ji daa tax ku faatu ñu ne nañ denc fii, su fekkente ni ñëpp maase nañ ànd ca, waaye ab cantaakoon du moo waral soxna Batoor Saliou mii yóbbu Madinatu Salaam way juróomu góor ak way juróomu jigéen. Loola waral sëriñ bi xàlle ko nam ko xàlle ci sunu biir. Lu mel nii bu xewee ñu yóbbu foofa, waaye ci kaw ñu waxtaan ak mbokk gi ba ñëpp ànd ca, waaye du xëccoo déedéet. Ngëneel ya fa sëriñ Saliou dugal, ngëneel yooyu la sëñ Béthio yéene àddina ak dëggal waxi sëriñ Saliou ci. Sëriñ Saliou moom yi nag moo nu defal lool. Sunu mbokkum taalibe mii daa tax ñu am yaqin ci moom, ndax dafa wax ni képp ku jébbalu ci sëñ Béthio, ñu ne waa, mu ne am ngërëmul yàlla. Ngërëmul yàlla nag mooy li tax a jug murit, mooy li tax a jug ak murit. Murit bu xam dëgg li ko tax li ko war, wërul ci sëñ Tuubaa lu dul ngërëmam. Jullit bu xam yàlla dëgg du wër lu dul ngërëmam. Ma wax leen tuuti ci ngërëmul yàlla tuuti. Boo ëllëgee dañ naan yàlla day xaaj jaam ñi, ñii jëm àjjana, ñii jëm sawara. Nañ ko bàyyi, nañ bàyyi loolu. Alxuraan waxul loolu. Alxuraan nee na ñetti groupe ngeen di doon, ñetti groupe, ñett. Kuntum azwaajan salaasatan, waaxid, isnayni, salaasa. Alxuraan ne ñetti groupe ngeen di doon, ñett. Asxaabul maymanati maa asxaabul maymanati, waa ndeyjoor ak lañ doon. Asxaabul mashamati maa asxaabul mashamati, waa càmmooñ ak lañ doon. Waaye yemu leen foofu de, am na ñetteel bi groupe. Ñu ne ko ñan? Mu ne mooy ñiy dëkk ak man. Wa saabixuuna saabixuun ulaika al muxarrabuun fi jannati nahimi sullatun min al awwalin wa xalilun min al axirin ala sururin manduuna mutakiina alayha mutaxaabiliina yatuufu alayhim wildaanun muxalladuuna bi akwaabin wa abaariixa wa kaksin min mahinin wa xuurun xiinun ka amsaalil ulul maknun ila axiril aaya. Ñetti xaaj la, ñett. Xaaj bu njëkk bi mooy ñiy féete càmmooñ. Yàlla nag nee na ñooñu moom seen xar kanam danaan foññu foññaaral, foo leen fekk dañuy mer, ay nitu sawara lañ. Moo tax ñaare foo fekk koo xam ni foo ko romb kanam gi du belli, du bég, man duma rafet ci yow njort. Universel Map Sapen bokk na ci li tax mu nekk ci xolu taalibe yépp, foo ko séenee ba ñi ngay njëkk xool. Fi mu ne cantaakoon bu ne jàpp na ni moo ñàkk. Kenn ku ne soo jëloon rajo bi di wax ci Mapsa, da nga naa waa Mapsa xanaa kii la doon nekkal suba ngoon guddeeg bëccëg. Amul kenn koo xam ni mën naa taxaw ni Mapsa daf maa noonu, amul. Ñëpp la ëmbal mbég. Mapsa mu mer, mu mer, loolu ku ko gis yàlla dimbali na la. Maanaam romb Mapsa nga gis ni kii moom il n'est pas content, loolu ku ko def ku ne yàlla dimbali na la. Foo ko fekk ci mbég lay nekk, waaye ak muritam ak dëggalam ak taalibeem ak bëggam ci Serigne Béthio. Xaaj bu njëkk bi nag mooy ñooñee. Ñaareelu xaaj bi sunu borom nee na mooy ñiy jëm àjjana, waaye kon des na ñetteelu xaaj. Ñetteelu xaaj bi sunu borom ni dama ni dugguñu àjjana, dugguñu sawara, ci man la ñuy dëkk laa wax. Mooy ñetteelu xaaj bi. Li ma lay wax alxuraan la, te dinaa la ko leeralaat ci addis. Demal ci Riyaadu Saalihin bu imaamu Nawawi, Abi Hurayrata moo soloo addis bii ma lay wax, amul werante ci addis bi. Ñey dëkk ak yàlla nag bokkuñu ak waa àjjana, bokkuñu ak waa sawara. Yonent bi nettali ca Riyaadu Saalihin, Abi Hurayrata soloo ko, daan ne Bu Yàlla àttee jaam ñi, ñii jëm àjjana ba noppi, ñii jëm sawara ba noppi, Yàlla day ñëw tiim waa àjjana, tiim waa àjjana, ne leen: "Yaa ahlal jannati." Ñu ne ko: "Labbayka wal xayru kulluhu bi yadayka." Yàlla, ñoo ngi lay wuyu, yow mi nga xam ne ngëneel yépp ci say loxo la ne. Yonent bay wax de, nee na Yàlla ne waa àjjana: "Waaw, ndax yéen a ngi ci cant gi? Ndax yéen a ngi sant?" Ñu ne ko: "Ñun daal, sa laaj bi, buñ la ko bëggee tontu, dañ lay delloo laaj." Waaw, delloo laaj laaj, noonu lañ lay tontoo ab laaj. Mu ne: "Loo leen may laaj?" Ñu ne: "Yàlla, ndax yow àjjana ji nga nu andi, ndax mën nañoo def leneen lu dul di la sant àjjana ji nga nu dugal?" Yàlla ne: "Ah, kon yéen a ngi sant, te maa ne ko sant ma dolli la." Ñu ne: "Waaw." Mu ne: "Ndax bëggu leen ma won leen ay xéewal yu dàq yi ngeen ne?" Yàllaa ngi laajaat de. Waa àjjana ne ko: "Sa deuxième laaj bi, buñ la ciy tontu, dañ lay joxaat ñun tam suñu deuxième laaj. Mooy yow Yàlla, ndeke yow, est-ce que am nga xéewal yu dàq ñun yii ñu ne ci àjjana ji?" Yonent bi nee na Yàlla day jékki-jékki rek daa di muri rideau bi dox diggante waa àjjana ak xéewal yi leen Yàlla di wax. Nee na waa àjjana daa di téen, buñ téenee dañuy xool aw nit ni ngay séene jant beeg weer wi. Ñu ne: "Waa Yàlla, ñii ñan la?" Yonent bi nee na Yàlla ne leen: "Ñii mooy ñi nga xam dañoo amoon sama ngërëm ci kaw suuf, ma saxal leen ci sama mbég mu dootul dakk." Serigne Saliou 2003 ne Sëñ Béthio, ku jébbalu ci yow am ngërëmul Yàlla googee. Moo tax kooku luñ ko sant doyul. Ngërëmul Sidna Ousmane. Sidna Ousmane du jullit bu ne am ngërëm de. Déedéet, du ku dib jullit rek am nga ngërëmul Yàlla, déedéet. Sidna Ousmane, bi ko Yonent bi sàkkul ngërëm, daa dem ca jàkka ja, fekk boobu daa jox Yonent bi addiya, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi jóge jàkka ja ñëw, fu mu bëgg a dugg rek yem ci ay xéewal. Ko andi lii? Ñu ne ko Ousmane. Ko andi lii? Ñu ne ko Ousmane. Alayhi salaatu wa salaam bég ci jëf ji, mbég moo xam ni daa di delluwaat ca jàkka ja, ne: "Tey ma sàkkul Sidna Ousmane ngërëmul Yàlla." Yaa ngi dégg de. Keroog Yonent bi salaay salaam day taxaw ba tànk bi néewi. Jërëjëf. Bu taxawee ba tànk bi néewi, mu teg benn tànk bi, taxawewaat beneen tànk. Yàlla ne ko: "Yonent bi, sa julli gi loo ci jublu?" Mu ne ko: "Sàkkul Ousmane ngërëmul Yàlla, sahabatu Rasul." Sëriñ Tuubaa nee na ci ray Yonent bi fanaane naa julli ngir sàkkul Ousmane ngërëm. Daan ne ngërëmul Seydina Ousmane la moo ko may. Loolu moo tax ñu daje fii di sant, di sant sunu Borom ci lii mu dogal sunu biir. Ñun dey jëmmam ja kay la ñuy jooy, mooy xoromu gi ak murite gi ak dëggal gi ak taalubeem ak bëgg gi Sëriñ Béthio ak nangu cee toggoo coono bu ne ak nangu cee def lu ne, waaye it ak gëm Sëñ Béthio. Sëñ Béthio kat daa doxal ba yàgg, daan ne: "Lii Sëriñ Saliou def ci man." Ñu ne: "Waaw." Mu ne: "Bu doon puso la, du ma ko mujje mu réer." Waaw. Daan ne: "Puso boobu du ma ko mujje mu réer, ndax li Sëñ Saliou def ci man ciy ngëneel, du ma dem mukk di ko yóbbaale, du ma dem fenn, fii laa koy def." Daan ne: "Soxna Ayda mii nag laa xool ba wóor ma ni attan na ko, ma yen ko ko, kon puso baa ngi réerul." Ndax dégg nga wax ji? Waaye li doy waar te jur ak cant mooy ñun ñëpp a seere ni Sëñ Béthio jugu fi. Ndax bisu universel Mapsa bii day, Sëñ Béthio ci jëmmam jooj ji, bu toogoon fii it du ko doxale nu dul nii mu koy doxale. Loolu lu muy jàngale ne mooy Soxna Ayda mii daa mat sëkk Sëñ Béthio. Bis bi ak si mu taxawu ko ni mu ko taxawoo, ànd ko ba bërëbam ak bërëbu ku tedd ki nii la, ligne droite la, da ngay taxaw di ko séen. Barke Serigne Touba. Xam nga lu sëñ bi jàngale? Mooy bokk gi mu bokk ci moom. Kañ la xew? 1er avril, te avril di weeru Serigne Béthio. Waaye sës rek ci weeru koor, benn fanu weeru koor, sëriñ bi tànn ko ngir def secret bi mu def. Kon kooku misaal yi bari na yu ñuy wan ni ndekete waruñoo def lu dul sant sëriñ bi ci jëmmam ji. Barke Serigne Touba. Te xam ni sëriñ bi, nanu xam ni dara du xewe ci këram lu dul ngëneel. Kon ngëneel la. Sëñ Saliou dani Yàlla dana def lu metti waaye du def lu gënul. Kon lu metti metti nañu xam ni ngëneel la. Nu mu gënee kenn ci ñun xamu ko. Waaye moom mi nga xam ni moo melaloon Mapsa noo tax, nu tax ku ko gis bëgg ko. Noo melaloon Mapsa noo tax melokaan wu tax ñun ñëpp ñu bëggoon ko.
Melokaan wu tax ñun ñëpp ñu safoo ko. Ki ko defal melokaan woowu tey moo ko jël ci ñun. Kon amuñu dara lu dul di ko delloo njukkal te di ko sant. Waaye nag di sant bu baax nag Soxna Aïda Saliou ci taxawaayam bu rafet bi ba démb, ba bis bi tàmbalee ak léegi, ba bis bi tàmbalee ak léegi, sonnul, tàyyiwul, noppaluwul. Da ngay xam ni Sëñ Béthio dëgg moo taxaw. Xéewalam yi, yónnee xéewal yi, tubarkalla ci bis bi. Ndax lu mel ni lii xew boobaak léegi mi ngi xew. Ndax bi ñu demee ca bërëb ba ba ñëw, dajewaat nañ, waxtaane ko, jàng alxuraan yi, xasaayit yi, sant sëriñ bi. Démb mu yónneewaat délégation, yëkkati ñetti nag yu la kenn mënta wax nu mu toll, yëkkati ay koppar yu kenn mënta wax lim bi, teg ko ci loxol mbokk taalibe yi ngir ñu def ko ci bis bi, teg ko ci loxol Soxna Adja Saliou mii nga xam ne day ab buntam, ànd ak moom, ànd gii ngeen ànd ak moom, ànd goo xam ne doyoon na ñoo xam ne Sëñ Béthio amul morom. Ñun ki nu yaakaar naxunu, daa wane kàttanam ci kaw suuf. Dama lay wax nag tey, dama lay wax, gis nga booy jébbalu ci sëriñ, balaa mu lay dig yomal xiyaam na la mënal fii. Universel map sa kim jébbal boppam fii la ko mënal fii balaa muy dem ak moom yomal xiyaam. Dama ni koo xam ni da ngay nekk ndaw, war a toll ci samp kër, mu sampal la. Bi mu tollee ci am soxna, sëñ bi da koo may soxna. Bi mu tollee ci samp kër, sëñ bi da koo daggal kër. Ndax dégg nga wax ji? Bim sëñ bi da koo daggal ñetti kër laa wax, ñetti kër. Sëriñ bu la mënta jox pàkk fii nag, dig la pàkk yomal xiyaam, nee ko kaay ñu waxtaan. Dañuy waxtaan de, waxante dëgg. Pàkk yi fee la gën a seere fii. Pàkk yi fee moom Sëñ Tuubaa laa daan gis mu koy garanti. Sëñ Tuubaa daa jekk ba yàgg, daa di woo Sëñ Demba Kebe ne ko jàppante leeg ma bànji mii. Ndax dégg nga wax ji? Demba Kebe ak ma bànji jàppante di ànd ba yàgg, am bis Sëñ Tuubaa woo leen ne leen: xam nga lu tax ma ni ngeen jàppante? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne xanaa xamoo ni Yàlla da leen a boole ba seen ñaari pàkk yi ñoo dende àjjana. Yow mii boo sàkketee nii jarul kii di sàkket. Xam nga pàkki àjjana yi, ki xam parcelle bu ne turu kun fa bind ak nun ko lotisee ku fay dëkk, booy jébalu jébal sa bopp kooku. Foofu lay tëjee sama kàddu. Ak njullit gin ko teg mooy ànd gin ànd ak moom, amul dara lu ci lislaam di jam. Pas-pas bu wér la ak njullit gu wér la. Léeg-léeg nga dégg ci réew mi ku leen la góor jigéen du jiite góor, waaye ci lan? Ci lan la jigéen dul jiite góor? Réew mi nañ delluwaat ci lislaam te jàngiwaat téere yi balaa may ñëw ci taalube. Jigéen ak góor daa am lu leen Yàlla boole, am yum jiital góor, am yum jiital jigéen, am yum leen yemale. Lislaam nag bu debaa jógee dañuy delluwaat ci téere bi. Buñ delloo ci téere bi, kenn ku ne téere bee lay jox sa wàll. Li ci njëkk moo di jigéen ak góor bu dee ci wàllu daraja, wàllu daraja ñett yi la nag, ñett yi jàpp ko foo demati wax ko ñett yi. Bi ci njëkk mooy wàllu daraja, ñaareel bi mooy wàllu taxawaay ab cër, ñetteel bi mooy wàllu ngëneel ak may. Ñett yi la Yàlla séddale góor ak jigéen. Bu dee bu njëkk bi muy wàllu daraja, góor ak jigéen moo ci yem. Moo tax foo déggee muuminiina muuminaati la Yàllay wax, muslimiina muslimaati, muxsiniina muxsinaati, xaanitiina xaanitaati, saadixiina saadixaati, saabiriina saabiraati, mutasaddixiina mutasaddixaati. Yàlla nee na daraja góor ak jigéen duñ ko ëppalante ci man, ku mën yaa mën. Góor day gën jigéen ci Yàlla, jigéen day gën góor ci Yàlla. Loolu alxuraan la ba pare. Benn looloo tax Yàlla dana jël jigéen def ko muy exemple góor ñëpp ci lislaam ci wàllu ngëm. Wa daraballaahu masalan imraata Firawna, wa daraballaahu masalan lilladina amanu imraata Firawna id qaalat rabbi ibni li hindaka baytan fil jannati wa najjini min Firawna wa hamalihi wa kitaabihi wa najjini min alxawmi zalimin. Ndax dégg nga wax ji? Sunu borom nee na maa jël góor ñeeg jigéen ñëpp, jël jigéen.
Bismillahi rahmaani rahim.